Ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo. Ñoo ngi lay
Ànd ak wér lañ def mu doon li ñu war ba ñun ci dox di ko wër sëriñ bi rek ñu saf.
Barkeb ko tedd ki. Hamdan wa sukran li sayxina wa wasilatina wa kulliyatina hunna wa hanna ku tedd ki aji mag ji. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi wa xudwatina Sidi Ibrahima Fall Lamp aji àgg ji. Ëttub waxtaane ko tedd ki, noo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen jox seen yéeguwaay ci aji mag ji. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te amul wér. Ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te amul wér, barkeb Serigne Saliou. Ba lu ñu bëgg liggéey ko tedd ki lépp ñu liggéey ko. Ñu amati mbégte nag ci ànd ak yéen ci waxtaane ku tedd ki nga xam ne duñ jug ci di ko waxtaane. Kon Serigne Saliou, ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki teel bi yëpp te di leen jox seen yéeguwaay, di leen tuubalaat bu baax, di santati bu baax a baax a baax ku tedd ki ci tawfeex jéem a ngi tawfeexalati ban fas yéene waxtaane jëmmam ju tedd jooju nga xam ne lépp njariñi àdduna ak yu àllaaxira mi ngi ci waxtaane dundam gi. Ni ma ko daan waxee rek ca jotaay njëkk ya, muy ataxaddusu an xayaat yi doonuhu asam wasalaati xobilat, waxi ku tedd kee muy waxtaane sama dund gi la ci nekk ci ay njariñ, nekkul ci julli gu nangu ak war gu nangu, nekkul ci genn jaamu Yàlla, waxtaane jëmmam ji ba faf Yàlla mi nga xamante ni moom la ñëpp jaamu jël loolu dundu borom Tuubaa gi di ko waxtaane. Ahansanil baaxi waxum ri sakara wa hinda jundihi falaahi dakara, nga xam ne Yàlla daa dajale kuréel ba nga xamante ni mooy kuréelam bu mag ba, ña nga xam ne da leen bind ngir jëmmam képp, dajaloo ak ñoom di waxtaane ku tedd ki. Kon ñun buñ wax bu ñu ku tedd ki tawfeexalee ñu koy waxtaane, wàcc nañ te am nañ tawfeex ju rëy rëy rëy. Loolu nag muy dafa mel ne taxadisu an xayaat yi doonu asam wasaat xobilat, ñu néew a ko xam, ñu néew ñoo ko gëm. Ñun nag ku tedd ki dañoo tawfeexale, waxe ku tedd ki rek lañ gëm. Ku dul ku tedd ki say wax waxee ma Sàmba ak waxee ma Demba lañ la jàpp, ndax ma Sàmba ak ma Demba mooy ku dul ku tedd ki rek, ma Sàmba nga wala ngay ma Demba ak koo mën a doon, gëmuñu say wax, sukkandiku wuñ ci waxe ku tedd ki rek lañu gëm. Te nee na moom tudd dundam gi di ko waxtaane mooy la féete kaw ca Yàlla, ndax Yàlla ko ko laaj, moo ko laaj Yàlla bopp ne ko damaa bëgg nga wax ma jaamu Yàlla gi la gënal. Te Sëñ Saaliw waxoon naa la fi ne la gënal ak ga nga bëgg bokkuñu. Lu baax lépp Yàlla bëgg na ko, waaye la gën nag mooy la gën, la gën mooy la gën. Ku tedd ki ne ko dama bëgg nga wax ma jaamu Yàlla gi gën, sama teer bi ñu dala ko jaamoo. Ku tedd ki nee na Yàlla dal koy dënniirlu ba bu doon kuy fàtte mooy fàtte na. Ku tedd ki de lu mu xas wax moom, bi mu ko ko laajaatee ba mu ñetti yoon nag, mu ne ko xanaa du sa taalibe? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko fu mu doog waxtaane sa mbaax. Kon waxtaane jëme ku tedd ki mooy ndigalu Yàlla ci taalibe yëpp, di ndigalu Yàlla ci julli ñëpp. Kon bu ñu ko tedd ki taw fii xele du suñu jàmbaar, dañ ko ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax nag, xam ne du ak man du ak xam, waaye ndimbal la rek. Waxtaane nag kenn borom Tuubaa gi day lu yomb lool, ndax ku tedd ki loo jël ci moom kenn la. Dama ne la dàll ku tedd ki rek buñ ko jëloon di ko waxtaane fii ba àdduna tukki ak kenn rek a ciy feeñ, ndax dàll wu ni mel kenn mus ko sol. Karbet ak dàll nepp ci ku tedd ki la bàyyi ko, kenn mus sa xam yooyu dàll ba di ko sol, ña ko fi jiitu ak ñi ko fi mujj. Moo tax mu ne misli laa yura abadan, ku mel na moom du am faaw. Ku mel na moom du am nag, waxut jëmmam, ndax jëmmam ëpp na ci ñëpp, waaye ay matériel am laa wax, ay maam ay bagage am, bagage yu ni mel du am. Ku tedd ki satala gam daan jàppoo ñun dañ koo àttan, satala goo xam ne toll nag paan te da koy jàpp ba mu jeex takk, waxtu jotee mu moom waxtu julli jotee mu du yaar satala ga. Kon ku tedd ki kenn la ci lépp. Mbuum ku tedd ki Sëñ Saalihu, téer yi ñëw bari na, jaaykat tiise yi bari nañ. Boo dajale woon téer yi nga xamante ni ñoo féete kaw ci téer yi ci àdduna, mbuum ku tedd kii mënuñu ko ñëw, xamuñu mbuumum lu mu doon. Mbuum moo xamante ni du cëkk, du tilim, du gàkk, du ras, du def dara, te ku tedd ki yóbbu na ko ci gi juróom-ñaari at yu tegal, indiwaat ko, te na ma ko yóbbu woon noonu la ko indiwaatee. Kon ku tedd ki loolu lenn la ci, kenn la ci, kenn la ci lépp Sëñ Saalihu. Kenn la, daa amul nag moroom, daa amul nag kenn koo xamante ni nekk nga ci àdduna ñu lay ñu maam ñu maam ñuy waxtaane sëñ bi di la bàyyi xel, ñu di la xool, daa amul. Ndax dañoo amoon génn gëm li nga xamante ni Yàlla ak santaane ñu war ko def. Ñun liñ ci waroon a def lépp ku tedd ki lañ ko def. Gëm geeg wëllu geeg ragal gi ak yaakaar gi ak doyloo gi ak yem ci moom, ku tedd ki lañ ko def. Ñun fi mu ne jéemuñoo xam waxi kenn, jéemuñoo sukkandikoo ci waxi kenn. Alxuraan lu tedd la, lu baax la, lu tedd ki bëgg lu, waaye dañ caa sukkandikoo ñun. Suñuy wax ci ku tedd ki rek, ndax ku tedd ki nag ay waxam folli na lee bu yàgg yàgg yàgg. Ndax waaye yamsaska Allaahu bi durrin falaa kaashifa lahu la Yàlla wax. Yàlla dana man képp maa leen mën a musal ci lor, da ngeen wéeru ci man ma musal leen, waaye képp ngeen wéeru ku doon man da ngeen ànd ak moom lor. Ku tedd ki lu mu wax: amarani rabbi bi an usari'a bi annani ximman wa malaasun.
Wa mafsuxun fa man araadal xayra fii kiltay daani fa la yulus bihi. Dana Yàlla moo ma jox ndigal waxloo ma ne man ku tedd ki bokkuma ci yéen, maa ngi bëgg a xamal nag man mii maay wéeruwaay bi. Waaye yem sak laax bi dina fa laa kaas la la waxoon de, wax Yàlla la. Ku tedd ki nee na man maay wéeruwaay bi, wa malaasun maay làquwaay bi, man maa yor xéewal àdduna ak yu àllaaxira. Ku bëgg a mucc ñëwal wéeru ci man. Ku tedd ki moo woote ak wéeru te Yàlla waxoon lee. Yàlla waxaat wala la fadli aleykum wa rahmatullahi la kuntum minal xaasiriina. Yàlla dane man bu doonutoo nag sama ngëneel yéen ñëpp da ngeen faatu dem sawara. Xadd fakka kabla xadd basa fadla fa dur wala wana fa jaay la ku tedd ki wax. Ku tedd ki dana man mi maa dajji jéngi, man maa yulli njariñ yi, maa yulli ngëneel fadla, man maa dàq lor waaye maa indi njariñ. Wala la fadli aleykum wa rahmatullahi la kuntum minal xaasiriina la Yàlla wax. Bu doontoon ak sama xéewal, bu doontoon ak samay ngëneel, yéen ñëpp da ngeen torox. Ku tedd ki daal ne man mii nag maa fi indi ngëneel. Kon bu doontoon ku tedd ki rek ñëpp dañuy alku ngay wax. Ñëpp nag daa jot nag ñu waxee ku tedd ki nu ne, ndax fii ne tappale yeeg ku nekk di maam ñebbi ñebbi ku daa jot sëkk nag ñu wax ku tedd ki mooy kan. Donte xamuñu ko, waaye daa jot maanaam ñu waxee ko nu ne. Ku munta xam nga toog, ndax ku tedd ki moom lii xutta faa i xal maxiis dafa kawe am xel, waaye nañ ko waxee, nañ ko xamee, te bañ ko bañ a maslaa wala ñuy rafetal wala ñuy tegtal wala ñuy bëgg maam loo xamante ni dana tax nit ñi comprendre li ñuy wax déedéet, ba mu ñu ci fekk nañ yëg ca kaw rek di wax ku tedd ki. Xam nga ne ku tedd ki kenn la moom fi ne wax ji yàqu, ndax Sidi Ibrahima Fall Lamp mi xam nga ne képp comme topp sa ginnaaw doxal la ñaari jéego, moo xam ab yenente nga, moo xam ab xutbu nga, moo xam ab xawsu nga, moo xam aqtaab, moo xam loo mën gi doon, Cheikh Fall ba doxalee ñaari jéego loo amoon ci Yàlla da nga ko ñàkk. Ak koo mën gi doon nag maam Cheikh Fall ñaari jéego kum ko doxal loo am ci Yàlla ñàkk ko, perte ngay def. Te ku tedd ki la àndaloon. Ndax li nga xamante ni Yàllaa ko mayoon Seydina Muusa, Seydina Suleymaan boog maa ngi jéggalu, ba ko Suleymaan di ñaan dana ko na nga may nguur goo xam ne mosoo ko may kenn te du Yàlla ci sama ginnaaw nga di ko mayati kenn. Yàlla ne ko nangul naa la ko. Ana nguur ga mooy lan? Wax ak gannaaw yi, wax ak gelaw li, di naaw ci jaww ji. Maam sëñ Daaru Xasan Njaay mii bis daa toog di jàpp ci garab ba mu jàgg, ba mu jàppoo ba noppi daane ci ku tedd ki, daane waxoon na ma de bala ngaa faatu da nga xam ne janaaw yi di wax. Te fi mu ne ñaari janaaw yee maa ngi dégg kenn ki ne morom ji fu ñuy fanaan yi, mu ne ko ci garab gi ñu jàng Alxuraan. Kon la nga xamante ni Yàlla may na ko yonent Yàlla Suleymaan te ne ko dootuma ko may kenn, ku tedd ki cuqarti na ko may ko sëñ Daaru Xasan Njaay. Kon ku tedd ki moom xam nga ñëw na ci njëriñ borom mbir yi soppi nay mbiram. Loolu la ñu war xam nag, borom mbir yi moo soppi ay mbiram. Huwa la si wajjaxali ma astahi min mulkihi la si ila yantahi la Sëñ Tuubaa wax. Nguurug Yàlla gi li muy màgg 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 mi ngi deeti loo ci sama jëmm ji, lépp lu Yàlla def ci sama jëmm ji lay tibb defe ko ca. Kon moom moo am. Xam nga wax nga ne tey ne sa jëmm rek di jëmm, lu dul sa jëmm du jëmm, lu dul jëmmi ku tedd ki nag da dul dara. Ku tedd ki nag Sëñ Saalihu day ful lay neen, ndax gis nga kër kër ji am ci jamono ji, riir meeg coono yeeg métti métti yeeg yëpp, ku tedd ki laax dafa am fulla. War naa ko ci Sëriñ Saalihu bu ñëpp maase woon xam ne ku tedd kee ku tedd ki dégg du fi jam kenn, fattu kenn du ko defati ci àdduna, fattu mii kenn du ko def. Waaye nag li soof mooy ku tedd ki 1895 ba muy dem ci géej gi ñëpp a ngi fi, maam yi ñëpp fii ko fi gam-gamlee ñëpp seen maam a ngi fi ne yegg yeggaaral toog, kenn demul, moom rek a dem. Moom moo bind, moo jëf, moo indi xéwali, moo ñun ñoo ñàkk jom cëm. Daa am loo xam ne bàkkaarum njaalo sax ko gën a woyof. Muy lan? Gam-gamee ko tedd ki, bàkkaarum njaalo gën a woyof. Maa la wax lii, barkeb Sëñ Saaliw ki nga xam ne daa jóg dem juróom-ñaari at mu nekk ci ay noon yoo xamante ni bi set lu fi jëlee ci la ñu xëy di ci gont, moom la ko tax a dem du jëmmam, ñun la. Kon buñ ko gam-gamlee loolu bàkkaar boobu ñu ci bëree bëree bëri bëri nag complexe lañ am. Complexe mooy lan? Ne foo xamante ni doo fa mën a wanee ku tedd ki. Ñun fu ñu mën a yóbbu ci àdduna, président de la république ak xam nañ ko waxee noonu, fa gën a riche ci àdduna rek buñ fa àggoon lañ njëkk a war a wax mooy barkeb ku tedd ki. Ba noppi moom ku tedd ki dane woon fu ngeen déggee sama tur ñu tudd ko, lu ngeen tabja tabja tabja, lu ngeen yàkkamti yàkkamti, lu ngeen nekk nekk ci yitte, taxaw leen. Loolu moom ndigal la sëñ bi la moom. Ñun moom fu ñu déggatee turu ku tedd ki la ñu war mooy ne këcc taxaw bañ a yëngatoot ba xam lu ñu koy teg. Nee na buñ ko tegee luy wane ne damaa am morom, taxaw leen, nee leen da ngeen di fen. Loolu sëñ Saaliw ndigalu ku tedd kee. Fu ñu jaarate ci mbedd kilifa yi fa toog luñ tedd tedd ci Yàlla ak yonent bi, buñ nee ko tedd ki tudd keneen, lay ndigal la mooy da ngeen di fen ba xam lan mënuñ ciy fekk. Te ku ko mën waxee da ngay fen de. Ku tedd ki moom ku koy bëri na ñoo xam ne Ñu ngi ci dëkk bi waaye nekkuñu ci dëkk bi, ndax ku tedd ki du caagi ne da ngay nekk Touba rek def na yaa ngi Touba. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi seen jëm, ñu ngi leen gis Touba, waaye seen maam ñoom ña nga Tamba, ñi nga Kirikoro, ñi nga Burkina Faso, te seen jëm a ngi Touba. Waaye maanaam ku tedd ki ci boppam kiiraay yi dama la waxoon ca daara jee, ku tedd ki da di boroomu kattan, te boroomu kattan day am ay kiiraay. Mën nan laa gis ci dëkk bi nga fa yeewoo, di fi xëyee, di lekk ceeb bi, naan ci ndox mi, fekk ne woote yow lekkoo ci ndox mi, lekkoo ci ñam yi bokk, naanoo ci ndox mi, dëkkoo Touba, yaa ngi feneen. Ndax boo xoolee jamono Seydina Isa, Moussa ak Firawna, ca ba nga xamante ni Firawna ñaan na boromam ba mu bëggee mbugal waa kër Moussa, waa kër Moussa ndox mun tànq ba waa kër Firawna ba ndox mu tànq ba ko naan deret lay doon. Ñu mujj dem ci waa kër Moussa di ñaan ndox, bu leen tànqee ndox ba nga xam ne ndox la, buñ koy bëgg gox mu soppali ko deret. Noonu nga xamante ni nag Yàlla mi ngi koy soppee mbir, ku tedd ki moo dàq soppi mbir ñëpp laa wax. Nit dana nekk Tuubaa gi di fi yendoote bu naanee ndox lam naan du ndox, moo xam lu mu ngi doon mais du doon ndox ci ko xam dara. Ñu fi dëkk bariwul de Tuubaa, ñi fi dëkk ñu néew la Sëñ Saaliw. Am na ñoo xam ne seen tànk leerul suuf si, seen tànk ci kaw jaww ji la ñuy dox, te ñoom def na ne ñoo ngi Tuubaa. Ndax fii lu ko tedd ki bëgg nekkuñu ci, nga xam ne dëkkagun Tuubaa. Bi nga taxal laxa da koo ñor de, ku aju ci man ne daa ku tedd ki da koo ñor. Taxallaxa alladina aslama min jinni asim doona man wisama. Boo jàng ba innahu la kitaabun xasisun, xasida googu la fa nekk lépp ci ñun la jëm, waaye ñi ko aju ci man lay wax. Waaye nag doo nga dégg mun ayyuhal muriiduuna saadiqoona te yaqanoo bi annahu min amin, mënut a ñàkk ñu am kóolute ci ku tedd ki. Bala ñoo am lenn lu ñuy jariñoo ci ku tedd ki, faaw ñu am kóolute. Waxoon nga fe ne sax gàllaaj bu na ko bindilee ak ko ko bindil mu for for, boo ko gëmul du la jariñ dara. Kon faaw rek te ku tedd ki ba dañu ko gëm Sëñ Saaliw, faaw ñu weddi ñëpp. Waaw, maa la wax lii de, faaw ndax ku weddi ku tedd ki ay waxam daa safaan ak wax ñee. Kon fii ñoo ngi gëm ñee bëgg a gëm lii du ànd, faaw ñu teggi waxi ñëpp sànni. Man la foofu laa nekk, barkeb Sëñ Saaliw, kenn ko xam ne say wax gëm naa ko amut. Téere yëpp laa wax nag, ku tedd ki rek. Xarabatil fa jaaru xubban li hawaay wachaaru ablaaro maxan li siwaay. Ku tedd ki moom képp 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 moom la Yàlla di diglu, ndax nee na jaam Yàlla gëm na cell, Yàlla na ci cell du fay borom. Xam ne kon fi mu toll nii boo jaamoo Yàlla ba noppi, bala la ca Yàlla fay dara day laaj ku tedd ki ba noppi. Bu nee ko baax na mu bind baax na, bu nee ko baaxut mu bind baaxut te dootul baax. Kon la gën a wóor nag mooy jaaree ko ci ku tedd ki, mooy direct bi, direct bi mooy ku tedd ki. Feneen foo ko jaaree tamit ay ñooñu ay secrétaire rek, ay xam ay assisté yooyu lay doon, waaye direct bi moom mooy ku tedd ki moom. Looy jëf jëme ko ay julleek woor ak nat asaka ak aji Makka ak yépp ci ku tedd ki la jëm. Fa lañ ko war a jëmee nag. Ay dañoo ñun dañoo moom, ñun dañoo moom de, xam nga ñun dañoo am borom, dañoo moom, dañ ki ñu jënd, dañoo jënd ban, ñun dañoo moom Sëñ Saaliw. Si maamal war a xasir la da leen fi yeddi wama rumtuhoo min maa léegi xaada bi ñun dañ ñoom suñu ruu yi moo poqatikul boppam dem ci Yàlla laa wax, ne ko ci Ahmadu lañ bëgg a dem. Loolu Sëñ Tuubaa wax nee na wama rumtuhoo min maa xaada bi la man sëkkuma moom kenn, ruu yi ci boppam ñoo jug dem ci Yàlla ne ko Ahmadu lañ bëgg moom ñu. Loolu léegi xanaa moo gën. Yàlla ne ko léegi jë mu léegi comme que dañoo moom nag léegi di nekk fi jëf-jëfi digalul kenn wala jëf-jëfi kenn dañu dul dimbali. Li ñuy dimbali mooy jëf-jëfi ku tedd ki, di maam jëfe ndigalul ku tedd ki. Ndax leneen lu ñu jëfe tamit dañoo ñàkk jëm, ndax dañoo ñu moom nañu ba noppi, moom nañu ba noppi, moom dañoo moom. Ku am borom da nga xam ne da nga am borom. Ku tedd ki rek ngay gis nag muy gàddul nit mbirum àllaaxira ak mbirum bàmmeel. Ku dul ku tedd ki mbirum bàmmeel jéemoo caa wax dara, ñemewoo ko, xamoo fa lenn. Ka nga xam ne moo xam ci bàmmeel dara, xam ko ëllëg nag, kooku moom képp nga war a diglu, moom kase. Ñi ci des ñépp nañ ànd jaamu Yàlla lañ lay wax. Koo xam ne kay da ngaa fas ànd ak moom di jaamu Yàlla donc balaa caa nga bàyyi ko, jaamu Yàlla day métti. Ku tedd ki na ngay jébbalu ci moom, mu ne la kullu muridin bii yeloosu yasxadu wa innahu min al asa mubahadu. Wax ju leer naññ la, ku sukk jébbalu sa fa xasitu suuf mooy sa kër gu àjjana. Wala loolu daa bokk ak nag nga dem ci waa joo xamante ni mu waxu la leen dana nañ ànd jaamu Yàlla, loolu moo waxe lan, loolu wóorul di. Kon sëñ Saliou loolu ab ubbi la rek ci ñu gëm ku tedd ki te di ko waxtaane, te nangoo diglu waxtaane ku tedd ki. Ndax loo mën di diglu lu dul ku tedd ki nee na la nga diglu moom dara baaxu ci moom dara. Jàng waxoon nga keroog yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaxilu xanil hudaa wa bi xulum staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wàcc na ba ma jàlle si xawa wala si moom ma lay sal xaabila li rabbi ila xudaa xaa ila dañ ko ci waroon a boole. Mooy taqoo ki nga xamante da lay wax ku tedd ki, taqoo ki lay wax ku tedd ki, kooku moo lay womat jëmale ci ak jub. Ndax keneen kon la man di wax ku dul ku tedd ki, kooko du dara, amul dara, mënul dara, ëllëg danaan yàgg di xoole.
Koo mën di wéeru ku dul ko tedd ki ëllëg da nga naan yàgg ci ginnaawam, mu ne yàgg moom tamit di xaar ku ko dimbali. Ka nga xamante ne moo yor ndimbal nag doo teel a wéeru ci moom, te moom moo woote ak wéeru wa malaa sama soxun moo woote nañ wéeru ci moom. Xam la ne kataba la tabaraka ana kaarifan surufi nusixa lahu manaafi'a beere wal xibaari wala xalama naqulu wakiilu. Nee na Yàlla ma yoroon njëriñi àdduna ak alaxira ak réew yi ak dëkk yi teg na ko ci sama loxo bis naka tey, képp ku jëriñoo ti maa la jëriñ. Ak foo man di jëriñ fi mu toll nii ku ca dégg nga gëm ko nga ñàkk ko gëm ak nga doon tijaan ak ab yéefar ak loo man di doon boo jëriñoo moo la jëriñ, moom moo yor njëriñ. Wax na ne lam yabqa fi xalbi si waa man atlabu barakati wa xadd ataani matlabu. Saa jën la doon waxal ne ko Isaa desul ci kaw suuf benn mbindeef buy dox lu dul ne sama barke bii man ko tedd ki ci lay dunde te moom lay sàkku te sant ma war na ko. Ku tedd ki ko wax lam yabqa fi xalbi si waa man atlabu barakati wa xadd ataani matlabu. Ak koo man ji doon la wax rek barkeem ci ngi dund moom, barkeem moom ngay sàkku danga koo xamut te it di ko sant foo toll da laa war. Ñun ñi nga xam ne xam nañ sant ko dañoo war ci lañ war di sax. Ana sant gi mooy waxtaane jëmmam ju tedd ji, ndax li ci nekk daa nekkul ci lenn. Lii damaa ñor de, maanaam attaxatu san xayaat yi ji damaa ñor lool ñu xam ko, ndax fi ne bari na ñoo xam ne li mën nañ koo dégg nii rek waaye duñ ko gëm. Muy waxtaane ko tedd ki féete kaw gi mu féete kaw lépp. Xam nga daa niroog lu yomb yor sa téléphone rek di wax. La ilaha ku tedd ki de ci kon ku tedd ki day kenn kennam gi nag ki lañ fas yéenee wax waxtu bu nekk, te kennam gi nag boo ko tuddee mooy loo xam ne lot na mbindeef di ko def wala lot na ci mbindeef di ko jëf. Te ko tedd ki bi ko nit ñi dalee teg bët ba fii may wax ak yow mus sa jëf loo xamante ni mbindeef mën na ko. La nuru la ca gën a yomb mooy aw doxin rek nit mënu ko. Ku tedd ki nam daan doxee fi mu toll nii de ku ko doon doxee nii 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 say wey teggee ko léegi fakkat la ngay def daanu damm, kenn mënu ko. Doxin woo xamante ni loo gaaw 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 sa kanam rek nga koy gis, loo yéex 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 du la jiitu ba nga naan anam loolu du dox di loolu ndax aw doxin la. Ku tedd ki nee bu daan dox day mel ne am ndox nga xam ne boo ko nee jàkk muy dox day mel ne ay takk ndeer yu baree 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 bare. Loolu kan moo ko mën? Ku tedd ki ay kaalaam daan na jël ñetti kaamil la daan kaalawoo, benn ci bopp bi lañuy tudde bopp ca moom ndax kenn xamul lu mu, benn ca la ñuy wax nopp, benn ba ca la ñuy wax nopp. Nga xamante ni la ca gën a jafe rek bu doon benn kaamil lay kaalawoo da nga fa gis ko aussi koo xamante ni day jéem a kaaloo kaamil, doon sax dana ñàng ba mel ne dof waaye dana ko jéem a def, waaye la ko tën nag mooy ñetti kaamil nooy fexe ba takk ko ci sa bopp te amul màndarga. Solo ay fukki mbubb ak ñaar, fukki kaala ak ñaar te amul màndarga, du wiccax loxo yi, amuti poos, du geesu, du wokkatu, du lekk lu neex, du waxtaan. Kooku daa am morom. Di may ku ko bañ, di woo ku ko fañ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul koy may boroomam. Gis nga baytu Sëñ Musaa Ka wi buñ ko tegoon ba àdduna ban bindee aadama ba ka ñu mujj bind ñu teg bay di ko tedd kii du am morom. Déedéet, Yàlla mi bind jaam ñi danga koy tooñ lu may def, ku tooñ Yàlla na la Yàlla di def, duma yóbbu sawara. Di may ko ko bañ, di woo ko ko fañ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy may boroomam. Lii laa bu nga tegoon ci àdduna rek baydu yi kum na ci yow amut, kum na ci yow war nañaa xam ne yow yaay kenn ki nag. La nga xam ne mooy jom nag ci mbindeef yëpp mooy ku tedd ki jaaree soowu. Lay jom laa ci mbindeef mooy ñëpp jaar soowu, bu jaaree penku ñëpp soowu lañu war a jaar. Lim jëf ba noppi moom kenn bañ caa jaarate, xam ne waaw waay dañoo ñàkk jom. Lu ko waaye yow lu mu waxoon bis ne ma na mag ñi da ngeen ma xamul waaye bu ngeen ma xamoon buntub sarle bu may jaar jàll kenn dootu ca jaarate. Loolu mooy lan waxin la, lépp lu mu jëf ba baa moom dañ caa war a génn ba set ci wicc. La ñu war a jëf mooy wax jëmmam ji toog di ko wax. Te lii nag waxe ko tedd ki la de, lii waxe ko tedd ki la laa wax. Boo xoolee Sajaratu Tuubaa da nga ko ca fekk. Bu ngeen ma xamoon dëgg dëgg buntu bu ma jaar jàll kenn dootu ca jaar. Waxe ko tedd kee loolu mooy lan. Te it maam wax ji nii maam nit ñi daa jot maanaam ñu tàqale ko tedd keeg mbindeef yi. Waxuma la sax naan ni ak mbindeef yi laax daa jot maam ko du mosu cee bokk nag de, ndax nee na nasaxani minal baraaya samadu wa minhum nasaxani Muhammadu, musta bokk ci mbindeef yi, waaye daa jot sëkk nag ñu xamal nit ñi ne kii da dul mbindeef. Lu mu doon li may waxoon ci bay du njëkkoo mooy yan xaadali maadaama rabbi baaxiyaa maa sarrani wala isalal baaxiyaa. Te dikk du mbindeef du Yàlla, kenn xamul lu mu la wax. Nee na moom fii ñi nga xam ne Yàlla doon Yàlla moom ñuy sax ñun moom day sax ci di doon lu kenn xamul. Nee na moom mooy lu kenn dul xam. Waaye nit ñi bu ñu waxtaan Xaadimu rasul Abdullahi Borom nangam nangam tudd tur bi jaar fii, xanaa xamoo ku tedd gi yëpp ko dong mën naa tax àdduna tukki. Ku tedd gi kun war a moytandiku la, kun war a weg la, war nañ ko bëgg-bëgg goo xam ne rasulillahi xare Badar boobu yaa ngi koy gis, rasulillahi du ci génn benn yoon ndax war ma gun ko warmaal, du ci génn daraam, du ci génn kàddum, du ci jib ngir lan màggal nañ ko ba nga xamante ni moom nee nañ ëppante naag muy ne ci ay caméra. Waaye ku tedd ki nag foo tourné gis photo mi, téléphone yi, statut yi, ñi di ko montage, lu ne ñu di ko def. Mbir dëgg ñun dañoo amul lu dul ku tedd ki, amuñu lenn lu dul moom. Koo ci fëgg ji ne ko loo yaakaar, ku tedd ki rek la la mën a wax. Mbir nag boo ko yaakaaree sa àdduna sa àllaaxira nga wéeru ci moom, da nga koy waggar, warmaal ko, sàmm ko, bëgg ko. Waaye loo yëpp bu yàggee da nga ko ñeme. Te ku tedd ki nit ñaa ngi koy bëgg a yëpp, foo tourné gis ma nataalam bi. Te nataalam boobu nag maa leen xamal ne moo yor àdduna yor àllaaxira, dañ ko waggar, dana tax luñ dana tax kooku moom wuy si la de. Ndax mag ña foofu la ñu féetee kaw, mag ñi daw ñu mag ñi dañ daan waxtaan loo ci ku tedd ki, dana la xaaral, dañuy jug jàpp saa sa mbubb, julli ñaar rakka, soora barkeloo ci turam wa. Waaye ñun nag dañ ko xam te ni amutum njàpp, lam sol setut, muy tudd tur ba di jàll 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 jàll. Fu ñu amee njariñ, mag ñi dañ daan jàpp ba nopp ba sell, julli ñaari rakka, julli penku, daane bismillah, kon ñu barkeloo ko. Ñoom foofu lañ toon ku tedd ki. Moo tax kooku ci masa woo benn yoon mu wuy si la, amul ku daan woo ku tedd ki ñaari yoon. Mouhamadou Lamine Gueye jër na fii ab goppam jëm ci tool yi, di dox ba tool ak kàmb sawara, dégg ko tudd ku tedd ki, mu ne këlëb ci kàmb sawara ga gi nag ngir turwee diis ci moom. Waaye kon moo war a woo ku tedd ki. Sëriñ Ababacar Diouf moo jóge woon Saalum jëm njëriñ bi siyaare ji ku tedd ki, di dox di dox di dox baa ngi ci ab àll, gis rab bu mag a mag a mag, rab bi tëb jub si ko, mu daal di gëmm daana yaa ku tedd ka yaay ko tur wa. Nee na bi mu avant tur way àgg, dégg na weñ gu diis dal ci rab yi ba mu ne këlëb daanu. Mu xeppe gis rab yi deret ji wër ko fa ne, mu dégg kàddu gi naan ko jàppal ci loolu, dalaa bëggoon lor ñu loral la ko. Sëñ Tuubaa nga xam ne bu doon jamono ji mën ngaa wax a wax ba sonn waaye du ñëw ngir lan maam foo maanaam daal ku tedd ki daal ñeme nañ ko de. Mi ngi ci téléphone yi, mi ngi ci kayit yi, mi ngi ci télé yi, taf nañ ko ci néeg yi, fu ne ñu taf ko fa, fu ne. Da ngay dégg ku tedd ki naan la nee na mbir dana bon, waaye bëri gi muy bëri dana tax ñu defee ne bonatul. Fi ne li ku tedd ki bañoon lu ci bëree bëri nit ñi ngi koy def te xamuñu lu tax ñu koy def, waaye ngir lan dafa bañ rek ban defee ne bonatul. Fekk na mu bone woon démb, Yàlla du bonal dara bu nekk muy baaxal, na mu bone woon démb tey jii la ko gën a bone. Waaye nag bëri gi tax bëri gu mu bëri ci bëti nit ñi dana tax ñu def ne daa bonatul. Tudd ku tedd ki, ku tedd ki waxut bokkaale, tudd ko la wax, tudd ko di tudd keneen, waxut naan ngeen may tudd yi ma bokkaale, déedéet, tudd tur yi, tudd weneen tur moo araam. Waaye nit ñi tax ba dañoo waxtaan tey naan la ku tedd ki nangam ak nangam, nangam ak nangam, waxuma la Yàlla nag ñi nga xamante ne dañ koy tudd ngir di cam. Ku tedd ki am fulla, moo tax feebar bi dana fi sax. Xamul tax man dana fi sax, dañoo am Sénégal, dañoo am ñaan ak mag ñi baax ñi, moo tax ku tedd ki téye loxoom na rey nit ñi. Man sama sañoon day dugg di rey rek ban xam ne ku tedd ki da ban xam ne ku tedd ki mooy Sëñ Tuubaa daa doon sax ay mag ñu baax, ay mag yu baax da ko doon, mag ñu baax ña ñoo xam fu seen mbaax fu mu féete nit ñi. Dañoo ñàkk, dañoo wax mag ñi ñàkk jom ña baax moom 1895 sa bureau ba ca Ndar, ku fa dem dana xam ne mag ñu baax amuñu foon, mag ñu ñàkk jom fi amoon. Maa Yàlla nga ne xulli see bët na xaj xajaara ki nga xamante ni moo jug takk ndiggam engagé gouverneur wax ko lu mel ne xeme, ñu yóbbu ko juróom-ñaari at yu tegal, mu jëf li mu jëf dikkaat, ñu bëgg a tudd ko, bëgg a tudd keneen. Ku bëgg ñu tuddal da ngay jug dem ci géej géej boo dajeek tubaab bi da dina soof nag. Mooy ñi nga xam ne dañuy tuddi kilifa wala ñi nga xam ne dañu bokk yeneen yoon ba noppi am baat ne ci télé di mbel mbeli, nit ñi di leen diglu, ñooñu la ñu war a rey. Man su man billaahi laa wax barke maam Cheikh Fall, man ñooñu laa gën a bañ yow. Ñi nga xam ne naan waaw suñu mag ñi baax ñi xam nga dañoo man mag mu baax a fi am ak luñ fi jëf ak luñ fi bind, ñoom Yàlla digluwu leen. Yàlla xam ne Yàlla fi mu toll bu doon kenn lay diglu muy ku tedd ki si tul la ci saa ilaaha wala ilaaha yasawa ma surtout bi laa durni wala la ku tedd ki wax. Lu ma soob mooy soob Yàlla, lu soob Yàlla moo may soob. Ñoom ñaar moom Sëñ Tuubaa daal oho moom képp la Yàlla diglu. Ñun nag booba la ñu war a am jom. Xam nga sax ñun fa ñu war a amee jom, ñun maanaam ñun bu ñu amee jom. Bis Sëñ Ahmadu Gumba Touré daa toog ko tedd ki ab diir ne ko man de Yàlla bëgg lu ma ko dara. Mu ne ko Ahmadu Gumba ana loo wax? Mu ne ko Yàlla bëgg lu ma ko dara. Ku tedd ki ne tekk ab diir ne ko boo ko bëggalee dara itam amee loola dara, ndax ba mu la bindee da laa yebal fi bërëb, loolu la koo ko joxu doo ca jot. Mooy lan ne ko yéen ñii nii nag ba leen Yàlla bindee dafa taq ba léegi la wàccoog yéen. Bis booba ñuy wax muy bis penc ba bu dikkee Ci sama jëba ngeen ñu dugg. Yàlla amatu ci ñun soxla. Ñun nag ñoo war a am jom bañ a am ci kenn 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 soxla ku dul ko tedd ki. Man ne foofu laa ne billaahi ku yaakaar ma julli la mbaa ma wooral la jox la ko yow mbaa ma defal la ko, nax nga sa bopp. Ku tedd ki rek lu ñu ci fayee baax na. Ñun moom nañu nag defal nañu ñu defal na nañ am jom. Jom daa baax. Ku tedd ki mus a am complexe ci suñ jëmm yi. 7 at yi am ci tubaab yi mus a am complexe benn yoon ci dañu xettali. Mus a bëgg lu mu bañoon, mus a bañ lu mu bëggoon. Lam bëggoon ba faw moom la bëgg, lam bañoon ba faw moom la bañ. Mus a am complexe benn yoon. Nekk na ci réew moo xamante ni mel na moom képp moo fa nit ku ñuul, mel na moom képp moo fi wax olof, ñett des ñëpp nit ñu bon la ñoo xam ne dañ koy fas yéene jële. Teewul lam nekkoon ca la nekk, mus ta soppiku benn lu toll na tarfatalaay ni. Te loolu lépp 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 bi mu dikkee fii ca Jolof woo sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallu di leen nettali yoonu géej gi, taal ay sondeel, ndax boobu courant amul, ay sondeel lañ taal. Waaye nee na sondeel la ko fay mooy sëñ Fallu ak sëñ Moustapha seen xëy di maam jooy yi dañ jooy moo fay sondeel. Ku tedd ki daan na leen li ci des seen xol attanu ko, fa la yemale waxtaan wa. Waaye coono yi lam bari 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 bari, nee na la ko taxoon a jug mooy ñun tax lañu mbugalum àdduna ak moom àllaaxira na jaaxamul baaxe mi ne nii reeñi dunyaa wa uxraa minal xusraani ci ñun moo ko taxoon dem ci géej gi. Kon bu demee ci géej gi ba mosuñu ci ñun, bu amee jom bu dikkee dañoo war a sacrifier suñu dund gépp yemale ko ci ko tedd ki. Jox naa lépp, jox naa sama lépp ko tedd ki nag, wax ko daa yomb waaye jëf ko dafa jafe. Waruñoo jéem a gëstuute ci kenn, wala ñu xam wala ñu am ak yëngu wala li ñu war a jaayante mooy jaayante goo xamante ni bis ba nga xam ne ci la waxtaan ak tedd ki raye, bis boobu ñun ñëpp ca la ñu dee. War nañoo jomm ñun murid yi xëy ba ngoon jot waxtaan ko tedd ki, lu ñu war a jomm la. Ni nga xamante ni julli bi jotee da ngay jàpp julli ji, doo boo ko faatee fay ko, noonu la ñuy waxtaanee ko tedd ki ware. Te lii ñuy def nag ndokk ba nga xamee ne ku tedd ki digle na ko te daam ñu ci war a njëkk te njëkk ñu ca, ndax ki la fay gën a jaay mën a julli, gën a fay jaay mën a jàng alxuraan, la mu war a jiitu laa wax mooy waxtaanee ku tedd ki, ndax lii mooy bëggug yàlla. Yàlla nag ku may bëggam xam nga fa mu la jëme moom. Am na ay këram yu baax yu mag yoom ñi def na ko sawara ba mu tàng jër, ku may bëggam boo dikkee fa leen a pëtëx nga tàbb fa. Ñun nag am nañ borom te suñu borom amul sawara. Suñu borom déedéet amul sawara. Ñun suñu borom bii di ku tedd ki àjjana kese la am te fa la ñu jëme. Li ñu war nag mooy di ko sant ci lii teraanga yi mu ñu defal, xewal yi mu ñu defal ba ñëpp xamee ne ko, ñu di ko ci sant. Nañ koy sant. Ah, dangay gis ay murit wala ñuy waaye ay murit nga gis ñuy pat pati di rap rappi di jàq ka tiite ka jaaxle te kenn xam mel na da nga gëmul garanti gi la ko tedd ki garanti, mel na dalaa doyatu nag léegi. Man la moom a jàmm jaaxal di daa mel ne daal nit ñi garanti gi dañ garanti gi tedd. Masalan tëdd ci néeg caabi ko ba noppi am ponkal mu mag ne ci bunt bi yoru kuuram di la garder, nga tëdd ba ci déb bi nga jug di yërlu naan ndax amul ñuy ñëw. Yow kon ki lay garder mënoo koo far dàq, gëmatoo ko. Ku tedd ki lii mu ñu garanti suñu ruu yi ak suñu jëmm yi ne dara du leen dal te tàggoo ma ba noppi. Yow bu dara tàggoo borom Tuubaa war laa dal, dangaa mën a moytu ba du la dal. Bu dara tàggoo borom Tuubaa ne ko du mën a dal, dangaa mën a ñàkk a moytu ba mu dal la. Duñ gëm ku tedd ki nag sëñ bi, waaye nit ñi man daal te loolu ña ca waroon a jiif nga xam ne ñoo waroon a jiite di santaane ne nañ wéeru ci ku tedd ki, ña ko waroon njëkke ñoom ñoo ko njëkkewut. Waaye lii nii kilifa yi ñoo waroon digle na ñun suñ yoon nekku ci mbirum àdduna, suñ yoon lim nekk mooy ci ku tedd ki lañ siqal mbir. Ñun comme moo ñu moom di suñu borom xam li muy def ci ñun te di ko def, dañ ñun ku tedd ki lu mu def ci ñun dañoo war a neex ndax moo gën ci ñun. Ne woon naa la ku tedd ki bu dogalee nga doon footballkat, say boo nga football la nga may amee ci football ba, boo doon jàng junni fulku maçon mënoo ko ca amee ndax lee la dogal ci yow. Loolu lañ xamul nag léegi. Ku tedd ki daa mel ne ñun léegi ñun daa mel ne dañoo bëgg a dimbali ku tedd ki, ma mel ne masalan daa mel ne dañ koy jàppale ci dara di mooy tax di kook di sifli nu mu ko xamuñu ko gaa yi waxe sax yëpp. Te ku tedd ki wax li mu wax bindi xasidaam yi teg wakaan xaqan, nee na lu munta faj amut benn wakaan xaqan, lu munta saafara amut. Gaa yi ñaata wakaan xaqan lay jàng boobaak léegi ay nangami nangami junni dara fajowul, dañoo gëmul ku tedd ki, wax jooju dañ koo gëmut. Maha balaa yi wa maha amraadi wa wirida tanxaaduli ahraadi, loolu la wax. Ku tedd ki wax na ne akramani rahmaanu ikraman kafa kulliyati durra wa fay di wa kafa karamani fi mawdihi wa baladi mokkaram ba am na safa xale di wax na ko ba tey. Ku tedd dafa yëmu sax ci aar dëkk bi, dana ak sama dëkk ak sama réew, fi mawdihi wa baladi mokkaram ba am na safa xale teral leen ba noppi. Nee na teral nañu, aar nañu ba noppi. Ñun nag ñu ne ci dëkk bi mel na daal man daal man daal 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 ah. Ndax nee na Néeg bi nga xam ne ci la jógee ñëw Touba, ba mu koy defarlu daawoo soxna Faty Dia daf damay liggéey liggéey bu rëy, bëgg nga defal ma ab añ. Añ ba matu añ la ko wax. Soxna Faty Dia ca pëstéef ba mu génn, xelam dem ci gëléem ak nag, mujj ku tedd ki def ci xelam mu defar xare ci kër gi ginaar yi. Mi ngi defaree ba noppi indi ko, ne ko liggéey bi noppi na. Ku tedd ki woolu sëriñ Masamba ne ko jox ko feree nañ ko jariñoo. Daal di ànd ak soxna Faty Dia ci néeg bi, toog ci basan gu ndaw nee na, teg fa takkus xaalis, teg téere ci kaw lal bi, di ngeen fonki xasida yi, teg xasida mi ci kaw moom mi ko bind, toog ci suuf moom. Di waxtaan ak moom ne ko liggéey bi may liggéey de malaaka ya ak yeneen yu njëkk ya ak wàllu yu njëkk ya alayhim ridwaanillahi ña ngay tawat seen borom ngir bëgg a ñëw barkeelu ci liggéey bi. Waxu sax liggéey bi barkeelu rek, waaye amuñu daraja ñëw barkeelu. Ki nga xam ne nag malaaka amul daraja liggéey la, ab yonent amul daraja liggéeyal la, ay waaye kan moo am daraja liggéeyal la. Kon kooku bu la tànnee indi la ci àdduna ji moom la ba noppi doxal nag ngay mën a jàng xasida mi di mën a ci mbind mi di ci wax dara. Tawfiix la ndax doo moroom mu ko Yàlla bind. Inna lazina taxaluxoo bi faaxoo xayrakum ilaa yawmal xiyaama. Ba tey loolu nit ñi dañ koy wax waaye man dañ koo gëmul. Dangaa war a fexe ba maam ku doontu murid mu leer la nañ, lim la leer ni asamaan la, mu leer la ko nañ ne yaa ko gën fopp na waxee ko tedd ki la. Ak lu noo moo xam ab loo mën gi doon laa ci murid yi, yaa gën ku dul murid. Suñ demeke bi lu mu waxoon, doon ab xaj ci kër ku tedd ki moom mu gën a doon ab waliyu feneen. Suñ ciy bokk, suñ ciy Siise yoon dara njëriñ suñ mën bay Siise, doon ab xaj ci kër ku tedd ki moom mu gën a doon waliyu feneen. Dañu xool loolu. Loolu kay mooy ku tedd ki da ko doy rek, moom dafa jàng bayit wee, ndax lépp li wërte waroon boo doon ab xaj dañ lay attee ci ku tedd ki la moom rek. Ndax fi ne murid boo ko xasee doon atteetun say jëf, say jëf jëpp ñu ngi koy attee ci ku tedd ki. Daa ma sox si Masamba Diop Samb bis, Masamba Diop Samb moo ñëw ci moom ne ko Mbàkke damaa jàq, damaa tiit, damaa jaaxle, ku tedd ki ak am ful la te man bopp ma xamul mu ko wax, ana loola jàqal, ana loola tiital, ana loola jaaxal. Mu ne ko damaa gis yow may ci Alxuraan bëri lool, yow ma gu ci nekk nag la cay tege day doon lu naqari lool. Te ki ne dëng ab diir ne ko waaw, waaye Yàlla yabal na fi jenn yow ma léegi nii, mu yow ma nadduxu kullu unaasin bi imaamihim, mépp mbooloo ëllëg yowmal xiyaam ñu ngi leen attee ci seen njiit. Ne ko Masamba Diop xanaa kun attee ci sama njiit, si sama jëmm, sa xel dana dal. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko yéen ñi aju ci man ñëpp sama jëmm jël na leen attee. Ñun kay nag lu ñu dese waxtaane ko tedd ki. Waaw, ndax mu ko tedd ki daa indiwaat ay yëfi boppam, mbiri boppam, mbir yi wóote ak mbir yi fi nekkoon gën koo yomb féete ko kaw. Xam nga xasida mus la yem ak lu fi mas a am. Déedéet, mbir mu kawe lu kawe julli kenn da ko ñemee wax sax yow. Li lu yem ak julli laa mel ni mbindeef ñi moo wax naan lii moo jullee yem, wala nga koy nurale julli, waaye ki ñëw naan ay fawxa salaatin ay xobilat wa saw bi naan lii moo kawe julli, moo kawe koor, soo tot tot yëmu ca naan gépp jaamu Yàlla, gépp jaamu Yàlla lii ko kawe. Kooku nag sëñ Saalihu, kooku waaye yow kon bu dikkee garantie ñu ñii moom ñu man li ma bëgg nag mooy ñun nag maam na ñun ñëpp ñu maasoo xam ne dañoo am borom suñu borom daa am lu mu digle, am lu mu tere, ñu def la mu digle balam tere la nga xamante ne doxu ci dara ñu maandu ca mel ne ku ñu néew ci mooy yeneen yi ci des. Man loolu laa bëgg ñun ñëpp maase gëm ko te dëgg képp képp maam daal soo tot tot bañ cee am daray complexe, maam suur ñëpp, suur këll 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 ñëpp. Ku tedd ki kenn mënu koo wutu ci suñu jëmm, ñun ñii kenn mënut a wuutu ku tedd ki suñu jëmm fii mu ñu féete. Barkeb Cheikh Fall kenn mënuñu faa féete, kenn da koo xamul sax nag. Xam nga akramahum rabbi bi annahum maha yan joona min niqami baaxin xamaa, donte da ngay xëy yoroo ñaari salaamaaleykum, yoroo ñaari dàll yu baax, dangaa war a bokk ci wayte bi ñi, ndax akramahum rabbi bi annahum maha la wax. Yàlla teral na ñu aju ci man ñëpp, tere nga teral ngi leen teral day sax faw te mucc nañ ci am mbugal. Ñun donte da nga xëy yoroo ay dàll yoo sax da ngaa war a boole sa bopp ci wayte bi, boole sa bopp ci borom milliards yi. Akramahum rabbi bi annahum maha yan joone min niqami baaxin xamaha. Daal di waxaat ca suuf, ca suufa suuf ca ginnaaw, taxam bu si taxaluhum bi yesool bi jeexe man ilayhi wujjihan nusool. Coonab ki nga xamante ni dafa aju ci man, coono boobu roccee ko na ba set wicc, nga xam ne ki aju ci man noppi naa am ab coono, coono amatu ko moom. Waaye nag gaa yi di coono di naan si dama sonn tey di gaññi, ñun amuñu coono Sëñ Saaliw, ñun minal jannati ila jannati, ñun ñoo ngi ci aljanna. Maa ngi tuub bu baax nag, daa mel ne dañu doon woon yi ma xaw a ma tax ma yéex a duggaat, ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax a baax, dagg-dagg yi ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax yaram. Waaw, muy taxa bos yi taxalox ba yesool bi jeex ma ilayhi wujjihan nusool.
Muy mucc gi ñu ko tedd ki muccal ci ab coono. Ñun coono bu ñu amoon coono sax, ñun ñoo war a fexe lànk bañ a amee coono. Maam ñun, maam bu ñu xëyoon sonn sonn sonn, ñun ñoo war a lànk rek mel na ko dara dalut. Maam ñu dañoo war a moom kon daal ku tedd ki daal, ku tedd ki ay waxam dañoo war a góorgóorlu ba mu nangoo ci ñun, ndax lu am ba am ba noppi la. Maddali yal husna wa maddali sayad man li yaqud haaga xabla madiyat. Lu muy wax lu nekk lu jiitu mu koy wax la amoon ba noppi. Kon li des mooy ci ana ci ñan lay feeñe, ci ñan la war a feeñe. Ku nekk nag yaa ci feeñal sa bopp, ah yaay fexe ba bañ a sonn laa wax ngir waxe ku tedd gi nangoo ci yow. Ku tedd gi moo ñamloo ci boppam. Bismillahi bismillahi rahmaani rahim ak yëpp a baax, waaye ku tedd gi laa nee na turam yi moom la Yàlla diglu. Xoolal bi maam Thierno Ibra Fati bokk ak ku tedd ki ndab di xewlu ne bismillahi Xaalid ibn Walid, mu ne ko loo jublu? Moo ko damaa dégg ñu ne ñam woo ko wax ñam wa dana rees nangam ki nangam. Ku tedd ki ne ko bu ngeen nee bismillahi de, Yàlla sama tur yi rek lay déglu. Sëñ Saliou Mbacke nee na barke Borom Tuubaa moo gën a màgg ci ab murit ki lu ne. Sëñ Saliou Mbacke ko wax, ah loolu moo gën a tënku. Barke ku tedd ki moo gën a màgg lu dul moom. Sëñ Mbay Jaxate wax ko bu may lekk mbaa may naan Sëriñ Bàmba laa di woo ma fa woote bismillahi barke Borom Tuubaa. Waaye ñun léegi dañoo mën wax ay barke Borom Tuubaa, ay da nga def sant ku tedd ki, maa ngi sant ku tedd ki, jërëjëf ku tedd ki, di wax yooyu di ko dund dafa neex. Dund ku tedd ki xool ah fene murit yi foofu lañu war a dellu de. Murit na nga def sant ku tedd ki lool, di ko gërëm. Booy lekk li barkeb ku tedd ki, booy naan barkeb ku tedd ki, bu di ne konk nga ne bisi xaddi mi barkeb ku tedd ki, waaye yam foofu sëñ bi bàyyi ñi ci des ñu fiq ñoom ñoom. Waaye nag comme ku tedd ki ñeen ñun sequtoo ñoom, ñun seq ñoom dara kay. Ah man de wóor na ku tedd ki comme nga ñeen sequma ak ñoom dara, du ma man ñooñu boo doon wax pour bëgg a duggante ak man sax maa ko dul nangu man. Ñeneen ñi laa man nag gaa yi rek, gaa yi rek, man duma ku tedd ki rek, ku tedd ki rek. Boo gaaree woon nag ab biis, yaa ngi dégg di ca yeb ña gëm ku tedd ki dëgg dëgg, bis ba du xaaj laa wax, ba traversé yi kenn du ko duy ñetti bis ba du fees. Ku tedd ki ñu néew ko gëm, ndax nag bëgg ak wóolu ak yaakaar ak ku gëm gu kóolute gi dañoo bokkut. Gaa yi bëgg nañ ko, gëm nañ ko, waaye dañ ko wóoluwut. Mbir nag boo ko wóoluwut ñettee yëpp dara amatu ci solo, ndax wóolu gi mooy yóbbaale yi yëpp. Ndax yow yooyu nga bëgg ci moom te di ko yaakaar yëpp, boo ko wóolu doo ca jot. Barkeb Cheikh Ibra Fall, ku tedd ki boo ko wóoluwut mbooleem li la dig doo teg sa bët. Ku am fulla la fa nga ko yem rek fa la yem. Bis boo ko jàppee ab sëriñ du weesu li ab sëriñ ci def, boo ko jàppee ab yonent du weesu li ab yonent ci def. Te ñooñu ñëpp laa la wax, ñoo ñëpp ku ci nekk say mbir am na fu mu yem. Ku tedd ki rek moo yemul fenn, moom moo laa yuraa abadan, amul ab yemukaay. Moom rek mooy sax ci dem, moom moo keneen ku du moom nag boo jàppee ci moom këcc lay def. Daana wax naan ku ne la kaay ma làqale, ku la dóor ma dóor ko, teewul ñu dóor la dóor ko. Ku ne la kaay ma làqale, ku la dóor ma dóor ko, teewul ñu dóor la. Te ngeen làqatu ci man mi nga xamante ni ku làqatu ci man doo gis kuy dóore, doo fu ñu dóore te kenn du la dóor. Moo ko wax, moo woote Borom Tuubaa moo woote, nañ bàyyi ñëpp topp ko. Man daal da nga bëgg fi ne ku bëgg jël sama maam ba ko gam-gam lekku tedd ki, nañ la indi ci ëtt waxtaane Borom Tuubaa bi nga wax ba xam te nga xam ne sa maam ñii ne ci daara ji duñ moroom. Barkeb Cheikh Ibra Fall, ñii ne ci daara ji duñ moroom maami kenn. Maam ñëpp laax nag, maam ku dul ku tedd ki rek laax nag, ku dul ku tedd ki ñi ko fi jiitu ak ñi fi jiitu seer laax, ku dul moom rek. Boo indee sa maam ci daara ji gis foo xam ko xam ne moo man sa maam, te mu ngi nii di raamal ku tedd ki. Kon tee ñoo yaru, ñi ci des tee ñoo yaru, doon ay xale te nangoo bootu ci ku tedd ki, te sànni seen kaala seen jukki yi mag yi amul njariñ ji ak gudd seen sukki ni gudd yi ñu wat ko ba mu set. Ngët maa ngi tudd ci baat boobu, yëg ku tedd ki rek te bëgg ñëpp yëg ko rek, tam jafe lool nag. Mel ni tappale yi daa bëri, tappale yi mu bëri, te sax tappale yi bu doon ñeneen ñi tappale sax mbaax, waaye tappale yi ci ñun murid yi ñu fi tappale gi fi la tàmbalee. Bu doon sax yeneen taxaw rek dañoo tappale ñi nga xamante ni ay leneen lañ, ñooñu moom mën nañoo tappale, tappale moo leen jig nag. Waaye ñun tappale daa war a set ñun wécc. Sëñ Saliou ñuy wax ku tedd gi weex tàll. Kon sëñ Saliou mu mel ne kii jot na 11 heures, xam naa tarikala ay ku tedd gi soo tut tut tut. Xam naa dañuy wàcc suñ kàddu di tuub bu baax ci ni wax ji demee ci ku tedd gi.
Di ko santati nag moom ku tedd ki, di ko santati ci lépp, dund geeg dee geeg noyyi geeg yëngu geeg dal gi, lépp ñoo ngi koy sant ku tedd ki. Lépp koor yeeg julli yeeg natt yëpp lu am rek ñoo ngi koy sant ku tedd ki. Sëriñ Saliou, ñoo ngi sant ku tedd ki bu baax, tey santale waa daara ji ku tedd ki, ndax xëy ñu dugal ku tedd ki sono bii jar na dawee fii ba fa àdduna yam. Da ngay dégg yéen naan jàng xam-xam de jar na doxe fii ba Siin, ndax boobu nee nañ Siin moo gënoon sori ci dëkk yi. Mu ne sàkku xam-xam jar na doxe fii ba Siin. Kon sàkku xam benn xisa ci borom Tuubaa jar na doxe fii ba xam fa léegi nag xam fa gën a sori, waaye jar na doxe fii ba fa gën a sori. Kon nag boo mënee toog sa kër yor sa téléphone, diw toog feneen yorub téléphone, nan la ko tedd ki ne nga koy dégg, war nañoo sant ku tedd ki nag Sëriñ Saliou. Lii du tubaab yi de, ku tedd kee. Ndax lépp loo xamante ni boo koy jëf Yàlla nga koy jëfandool, jëf jooju du doon moroom moom dara. Loo xamante ni boo koy jëf yàgg Yàlla yéen a koy jëfandoo, dama ne la jëf jooju mënta yem ak jëfi kenn. Te enseigné baax yi waxum ri sakara waxin da jundi yi falaahi ndakara, ku tedd indi na ci baatu waxtaan, indi na ci baatu sant. Nee na ñaar yooyu nag ci la Yàlla mi nga xamante ni moom la nit ñi daw wuti, ci la sax. Loolu du sori xutta ilaya maa ilayhi xur farro bi kaddin anta fardun barru. Waqit la def njariñ la nga xam ne moom la gaa yi baax yi wuti, daw wut si ma man ku tedd ki. Xutta ilaya maa ilayhi xur farro bi kaddin anta fardun barru. Fu lu baax nekk nit daw di ko wuti, lu baax loolu moo tourné daw xel jëm ci ko tedd ki. Léegi luy xel da ngay daw jëm ci ko tedd ki, lu baax ku fekk la fa. Kon noo ngi sant bu baax, di wàcc sunu kaddu, di tuubal murid yëpp, tuubalaat bu baax a baax a baax ko tedd ki, te di ko santal te nag ci tawféex ji mu ngi tawféexal ban am fi ci di ko wax. Tey wax gi moom xaw ñu nag xooluñu ma Samba, xooluñu ma Demba ak Paata ak Ablaay, ñu ngi ko tedd ki rek moom la ñuy wax. Ñoo ñëw ci ko ci des. Kon xasee bu xasee nga dañuy ngaa dem rek, amuñu yitte ci kenn ku dul ko tedd ki. Kon noo ngi tuub bu baax suñu di wàcc foofu sunu kaddu. Wa aaxiru daxwaana anil jërëjëfati ku tedd ki.
Ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo. Ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo.
Ne Bamba bu wér la def mu doon li ñu war, ba ñun ci dox di ko wër, sëriñ bi rek ñu saf. Sun jiit de mooy Lamp Fall, Cheikh Ibra Fall ma kamal, kuy wut la neen na ko jël sëriñ